Rahmatullah. Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, mbokk taalibe yi, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Man ñoo ngi ma naan Moustapha, maa ngi dëkk Saint-Louis, maa ngi ñëw màggal si kër Cheikh Oumar Bara Sarr, sama sëriñ, sama wasila, sama lépp. Waaw, Cheikh Oumar moom man daf maa doy ci lépp. Moom dama naan Cheikhul Khadim moo ñu boole, ndax boo xoolee man chauffeur am laa, doomu sëñ Fallou laa doon dawalal, Yàlla boole ma ak moom. Kon loolu dañ koy sante Yàlla. Waaw, sama relation ak moom nag nekk na lu kéemtaane, mu yar ñu tamit. Waaw, xamal ñu it kuy Sëriñ Bamba. Sëñ Bamba xamoon nañ ko, waaye buñ ko gënee xam moom la. Mu nekk nitu Yàlla bu Yàlla baaxal, koo xamante ni boo jëflanteeg moom di nga xam ne yaa ngi jëflanteeg moom. Du def ngir seel te Yàlla tax lay def. Man kooku man awma lenn loo xamante ni mën naa ko ko tëkkaleel. Waaw, man ak moom. Waaw, mooy li ma wax rek, man sama sëriñ la, sama mag la, sama lépp la. Daf maa doyloo, man it ma doyloo ko, wóolu ko, yaakaar ko ngir Cheikhul Khadim, ndax Yàllaa ma booleeg moom. Du tey, démb la. Moustapha bu njëkk kenn daaw ko woon xool. Tey bu ma demee ba gaa yi ràññee ma, ma mën li may def, maanaam ci liggéey moom la. Moom daf maa yar, damaa bokk ci ay élément wam, ndax moo ñu yar, tàggat ñu, xamal ñu àdduna, xamal ñu kan mooy Seexul Xadim. Xam nga nit moom bu la xasee ba yar moom yar na la, day xam sa jikko, xam sa lépp. Jikko ji moo ko doy, confiance mooy lépp, te dafa am ci man confiance de trop, ndax li nekk ci man li ci ëpp moo ko def ci moom man. Kon loolu dama koy sante Serigne Touba. Waaw, déggoo ma ne la Serigne Touba amul tànk gannaaw, tànk kanam la am. Man it damay wax Cheikh Oumar amul tànk gannaaw, tànk kanam la am. Moom boo ko nekkalee ci naaj bi dalay nekkal ci kër gi. Yaa ngi dégg, maanaam lu muy def tey ren bu déwénee ci lay yokk. Maanaam mooy li ma la wax, deful ngir gistel te Yàlla tax ak Serigne Bamba lay liggéeyal, te Sëñ Bamba kenn du ko liggéeyal te doo gis résultat. Boo ko defalee benn mu ñu fay la fukk. Waaw, moom dafa liggéeyal Cheikhul Khadim ak nangoo dégg ndigal ba Yàlla dimbale ko. Waaw, man li ma remarqué ci moom bëri na. Man daanaka jikkoom yëpp daf maa neex, waaye am na jikkoom joo xamante ni moo ma gën a gën a gën a gën a neex ci moom. Waaw, muy dëggu, ku dëggu la, ku dëggu, du dox ci caaxaan te du ànd ak kuy caaxaan. Waaw, ku dëggu la, ku bëgg Sëriñ Bamba la, bëgg Sëriñ Alaaji Baara, barki Cheikhul Khadim. Man loolu neex na ma ci lool, neex na ma lool ci moom, dëggu gi mu dëggu. Oh, j'aime bien ça, barki Sëriñ Saliou. Moo tax ñuy roy ci moom ngir ñu dëggu ñun. Waaw, man damay roy ci moom ndax dëggu gi mu dëggu ak li muy def, te Yàlla sa mission bu ko Serigne Touba sant mu ko koy defal, dëggu googu daf cee dëggu. Man loolu gën na, looloo ma gën a neex ci moom, barki Cheikhul Khadim. Waaw, moom dama naan ku sant ci moom de war na gis jëfam ju baax ji, dañ ko mis. Toolu ñàmbe la def pale, yemale mag ak xale. Paaka doon na këll, ndongo rek suur na këll, ku tilim moo ko setal. Cheikh Oumar yaa ñu sagal. Moom amul lenn loo xamante ni man Moustapha war naa ko ko mën a doole, ndax chaque jour que je fais mu war ñu loo xamante ni ñun ñooy def. Moom daf ñuy wan, daf ñuy tetee, ñun dañuy xool ci moom. Moom lu muy def xam na ko, ñun dañuy topp ci ginnaawam. Ab sang kenn du ko doole, da nga koy déglu, te sama sang la, kon ñun dañ koy déglu. Waaw, xanaa jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati maam Cheikh Ibrahima Fall, te jërëjëfati Cheikh Oumar Bara Sarr. Waaw, moom dama koo sant, dama koo gërëm. Waaw, sant geeg gërëm gi mooy moom li mu def ci man. Man kenn du ma xool ba yàpp ma. Moom loolu moo ko liggéey ci man, moo tax fu ma dem damay mën a nekk. Man sant naa ko, gërëm naa ko, barki Cheikhul Khadim. Waaw, parce que man du ma fàtte démb, te nit nag nit rek nga mën a doon, te dañu ne l'homme est le remède de l'homme, nit ni tey garabam. Barki Cheikhul Khadim, moom dafa gore, dafa xam teraanga, te dafa mën nitam. Barki Cheikhuna Cheikhul Khadim, moom nit la boo xamante ni Yàlla moo ko baaxal. Ku nangu nag, barki Serigne Saliou nangu nga, waaye ku bañ yaa xam, mais ñun dañoo nangu. Gis nga nit tamit bu la soree, maanaam doo xam njëriñam, bu la jegee doo xam njëriñam, bu la soree ngay xam njëriñam. Waaw, ñun dañ koy jege di ko soree. Barki Cheikhuna Cheikhul Khadim, man moom gërëm naa ko, sant naa ko. Ah, aw ma fayam. Man mooy sama lépp, mooy sama lépp gannaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur, mooy sama lépp, barki Cheikhul Khadim. Naan sant nañu bu baax, sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax, billaahi jaara.
Màggal bi de neex na torop. Omar Sarr sama goro la, xiifuma maruma ngir moom. Boo gisee ma ñëw, Yàlla moom ak rafetaayam, dafa rafet jikko, baax na, teey na, yaru na, mbokkam ñëpp la yemale ak julliti Yàlla yëpp. Boo gisee tey ñu teew tey, Yàlla ak moom la. Léegi maa ngi koy ñaan di koy sant. Ni mu def ni yàlla na gën a yokkuwaat lii. Yàlla na ko Yàlla may wér ak wér la. Sama goro la. Ñëpp xam nañ ko, ñii ñëpp. Man maa ko may soxna aawam bi. Man ma yaayam, yaay soxnaam ak moom mi ñoo bokk ndey ak baay. Man may magam, man may taaw kër gi. Ñëpp, waaw, waaw. Man maa ko yar. Moo tax mu jël cër bi yëpp jox ma ko. Omar Sarr, lu ma soxla ci suba ngoon daf ma koy jox. Maa ngi koy sant di koy gërëm. Xéewal bi mu def nii, yal na ko Yàlla yokkal, yokkal njabootam yi. Bañ toog fekkee ko ñëpp ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Papa mi feebar, yal na ko Yàlla yëkkateeg jàmm ak salaam ba mu ñëw teeru ci kër gi ci barke Seydina Mohamed. Yal na teew ba toog ba dem Màkka, ñu dégg ñu ne Omar Sarr dem na Màkka. Ci boobaa sama xol ci day sedd. Omar Sarr.
Asalaamaaleykum mbooloo bi. Tey de ñëw nañ màggal ci Cheikh Omar Bara Sarr. Am nañ ci mbégte lool, am nañ ci mbégte lool di ñëw di dal ci dalam. Dal ba neex na, dara manqué wut, te Yàlla xam na ne kontaan nañ, am nañ ci mbégte lool. Di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yokku, yal na Yàlla yokku mbir mu jëm ci kanam. Te woon ñëpp, àdduna ñëpp, dal bi daal neex na. Am nañ ci mbégte lool sax, lool, lool, lool ci Cheikh Omar Bara Sarr. Yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram ci kattanu suñu Borom ak mbaaxam. Waaw, mbégte bi nag moom foo ko natt rek weesu na ko. Cheikh Omar Bara Sarr daal, gan yi daal kontaan nañ. Bernde bi baax na lool. Bernde bi tamit, ñëpp lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi. Waaw, fii kay moom déwén moom ñu ngi ñaan Yàlla indiwaale ay nit ñu bëree bëri bëri bëri. Waaw. Man de, man maa ngi tudd Basirou Ba. Waaw, maa ngi màggal si, maa ngi jógee Koumpentoum. Waaw, ñëw màggal si fii Aliya ci Cheikh Omar Bara ci dalam gi. Waaw, neex na lool, màggal gi neex na lool lool. Waaw, dara manqué wut, lépp am na, lépp am na. Loo xalaat ci màggal ñu ngi koy def ci màggal rek am na. Waaw, fii kay moom lekk ji bernde bi moom, macha Allah. Waaw, jërëjëf.
Rahmaani rahiim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla fekkee nañ ko ren, yal nañ ko fekkee déwén. Man Mat Coy la, bàyyee ko Dakar, ñëw si kër Cheikh Omar da màggal si. Di sant Yàlla nag si ñëw bu ñu ñëw, di ñaan Yàlla dem ñëw si jàmm, delluwaat si jàmm, di ñaanal ñëpp, yal na Yàlla seddal seen xol yi, képp ku fi ñëw yal na sa aajo faju si barke Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mbégte bi ñu am si bis bi mooy fekkee nañ ko ren, te daaw ñëw, Yàlla dimbali nañu fekkee ko daaw, fekkee ko ren, te am na ñu ko fekkee woon daaw te fekkee wuñ ko ren, te Yàlla leen yóbbu, te ñun ñu fi ba gënuñ ñu dem. Kon loolu dañ see sant Yàlla. Bu ñu ko mayee fekkee ko, may ñu wér, may ñu fekkee, kàttanal ñu ba ñu mën a ñëw, loolu dañ see sant Yàlla. Di ñaanal tum borom màggal nga xam ne moom la Yàlla dimbale ba mu liggéey tey ba bisam bii ñëpp jëriñu si. Loolu ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram sa barsaax, taañu si barkeem ak mboolem jullit. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba mooy liggéey na liggéey bi nga xam ne dootu fay ilaa yawmi diin. Ndax ba muy liggéey moom kenn la woon, waaye tey ñëpp a jëriñu. Kon loolu dañ see sant Yàlla ba ñu Yàlla boolee ba ñu mën a ñëw si dëkkam bi, siyaare ko, ñaanal ko, ñaanal njabootam, da ñaanal képp ko xam ne ñëw na fi, yal na Yàlla faj sa aajo ak faj aajo mboolem jullit. Di ñaanal tam ki nga xam ne moo tax ñu ñëw fi tey muy Cheikh Omar Bara Sarr, ñu ngi ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, temps na ngërmande Yàlla, lépp lu mu mën ren yal na ko mën déwén, ak moom ay rakkam ay magam yëpp ak mboolem jullit bi nga xam ne ñëw na fi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Cheikh Omar Bara Sarr sama mbokk la, ndax sama yaay ak yaayam ñoo bokk benn ndey. Sama moom sama ñaari, suñu ñaari yaay daal ñoo bokk benn ndey. Kon Cheikh Omar sama rakk la. Waaw, loolu moo ma dimbale ba ma mën a ñëw dal këram, ndax dama naan ñëw dal feneen, waaye bu Yàlla dogalee na ma xamante moom fii, fekk Tuubaa fii ba léegi amatuma feneen fu may dal lu dul fii, ndax nit kenn mbokk ma, ndax suñ ne nit diw baax na, dañ ne ndax mbokk yaa ko wax. Kon moom Yàlla dogal na am na kër fii ba tax muy woote màggal di sant na ñu pour ñëw. Kon moom amatuma fenn fi nga xam ne su ma ñëwee dinaa fa jaar lu dul këram, ak fu matu nekk rek su ma ñëwee foo laa koy fekk. Yàlla dimbali ma nag su ñëwee ñu nekk si màggal ga, màggal ga jeex, ñu ñibbi at incha Allah si jàmm. Loolu moo tax may ñëw di dal si këram.